Lii de mango la, xamul jéggi saa dem jëndi sama mango. Bi ñaata?
Ba 15 la.
Waaw, defal ma ko 10 dërëm rek, comme ça ma jënd ñaar yi.
Ba 15 lay jar.
Defal ma ko 10 dërëm rek.
Waa, garaawul, jërëm.
Nag xorom ak kaani.
Xorom ah?
Waaw, ak kaani.
Ma defal la xorom bu bëri.
Waaw.
Ok.
Eh, xaama jël sama mango dugal ko sama poche, ma jëlaale xorom bi dugalaale ko sama poche ko defee. Ma lekk mango, neex na de, xaama dolliwaat sax.
Mais tu manges quoi? Hein? C'est ça. Mango vert. Yow terewul ma mango vert. Tu ne sais pas que ne kenn du lekk mango vert. Hein? On t'a appris ça à l'école? Jànguwuñu ko an sa yaay?
Dafa génn.
Xam nga yow soo gisee ma lay yóbbu, bugguma la yóbbu. Yow xam nga sama papa laa la tuddee, xam nga dama laa bëgg ah, waaye xam nga mango vert, nooy gisee mango yu ñor di lekk mango vert ah? Iso ah, yërëm ma tuuti. Yow déjà ah, li ngay feebar dafa bëri, boo si bëggee toog mango vert day métti sa biir, baaxul ah. Gis nga ba ma nekkee xale, ba may jàng seer, man ak sama ay xarit Morit Sène ak Ahmed Sidi ak papa, sunu monsieur dafa doon bind ci tableau bi sax ah, di ñu jàngal, man ak sama xarit ñoom Morit Sène ak ñoom Ahmed Sidi. Donc dafa doon wax naa ah, ñuy jàng di wax ne waaw, ay ñoom papa ñëpp laa bokkoon classe. Je ne mange pas le mango vert, ça me donnera de la colique. Noonu lañ ko doon xanaa loolu war ngeen ko jàng. Ñun bu ñu musaan a pare, dañ daan dem syndicat jënd ay mango yu ñor xom di ko lekk. Xanaa jàng wu ñu ko école, yow war ngeen ko jàng. Wax léegi nag yow foofu waay mën nga ko ma xool na la.
Je ne mange plus de mango vert. Ça me donnera de la colique.
Léegi kay kii léegi yow wax ak sa morom yi nga xam ne vraiment ñoom tam dañuy jënd ay mango vert, nga wax ñu bàyyi mango vert, baaxul ah.
Dama leen di wax sama morom yi jàng ak yi jàngul ñu bañ a lekk mango vert, day metti seen biir yi.
Yow yaay sama xarit ah, aja kaay.